أشرقت جنبات الأرض مطربة بكم وقد زينت أرجاءها الدار، فلتدخلوها سلاما آمنين بها، لكم من الأمر ما تهوى وتختار. شيخ كريم عظيم القدر يعرفه شرقا وغربا فحول العلم أخيار.
درد قصيد رياحين وأزهار تجملت بهدوم الشيخ بالدار.
درد قصيد ورياحين وأزهار.
أهلا بشيخ جليل زاهد علمي.
ومرحبا أنت بين الناس تختار.
قد أشرقت جنبات الأرض مطربة.
Ñu teg ci ay at, 7 at, muy 1929 wala 28, Sëñ Aliou ci la judd, muy jamono bu métti boo xam ne boo yow muy judd, yow liir bi yaa ngi mar islam. Li tax nga mar ko mooy yaa ngi judd fekk islam bu tasaaroo, islam boo xam ne fawdaa la, kenn yiliful kenn, kenn moomul dara, jàng ba xam jafe na, xam lu bëri baax na jafe na, xam lu wér di sax jafe na, parce que lépp pëcc xoo na, lépp yàqu. Ci jamono bu métti bi ci la judd. Judd ci wayjur yoo xam ne it nag li jamono di yàqu-yàqu, ñoom fexe nañ ba paan bi ñu tiimoon wala bool bi ñu tiimoon dañ ko raxas ba mu set, ba bool bi boo ko tiimee buñ ca defee dara nga xam ne lii dafa set wala set. Ba muy juddu fekk na góor gu ñuy tuddee Sëriñ Mbaska mu ngi dund, baayam Sëriñ Omar Sakho mu ngi dund, yaayam Boubacar mu ngi dund. Ci ñetti ñii, ci seen meen mu teey mu sell ci la jaar di màgg nank par nank.
Sëriñ Aliou Sakho doom la joo xam ne mu ngi juddoo ci ñaari wayjur yu tedd. Ñaari wayjur yooyu fàqee ko ci ñaari askan yu tedd. Wayjuram wu góor mooy Sëriñ Omar Sakho. Sëriñ Omar Sakho di doomu Sëriñ Lamine Sakho, fa tabaarakallaahu. Waaye li nga xam ne moom la arab doon léebu ne bul dëkk di wax ne sama baay sama baay rek, fexeel ba yow nga doon as cem. Sëñ Omar Sakho kooku la, dafa jógee ci askan woo xam ne mënoon naa wax ne Baay Lamine Sakho suma baay, wala mu ne diwee suma maam, waaye moom dafa fexe ba moom si boppam mu nekk am sëñ Omar Sakho moo xam ne nit ñi danaan ay njabootam dañ naan suñ maam. Loolu moo ko dal. Sëñ Omar Sakho nit la woon koo xam ne ku bari xam-xam la woon ci lislaam. Fànn yi ñuy gaayidee suñu diine ci ñi ci gënoon a siiw ci réew mi ci la bokk, waaye ci sub-région bii muy xam-xamu fiq, muy xam-xamu naaw, muy xam-xamu usul ak lugal arabiya nga xam ne fa tabarakallahu ci la diine ji ak alquran wàcc. Yii ku ko peegoon la ci ni mu koy jàngale ak nam ko xamee moom ci boppam, mooy sëñ Omar Sakho. Fa tabarakallahu mu nekkoon ci këru sëriñam sëñ Maxtaar Njaay Njaay, moom sëñ Omar Sakho. Gannaaw boo xamee ne fa tabarakallahu àlluwaam sori na, mu nekk fa ba am garaat boo xam ne mën nañu wax ne sëriñam dem na ba gëm ne àgg na moom fu mu àgg wala raw na ko, muy tukki di dem aji, bàyyee ko daara ja muy jàngale, bàyyee ko néegu boppam bi. Kookoy bàyyi sëñ Aliou Sakho muy sëñ Omar Sakho. Ci wàllu jaamu yàlla, mu jaamu yàlla it ba àgg ci maqaamaam. Wax dëgg yàlla dafa rusoon yàlla. Rus yàlla daraja la ci maqaama yi jaamu yàlla, muy ubudiya yi nga xam ne nit yàlla yi daan fàggu jege seen borom danañ ca daan àgg. Boo àggee ci rus yàlla, sa nopp dootul déggati lu ñaaw, sa bët dootu ko gisati, sa tànk dootu ko doxati. Mooy la sunu borom bi tabaraka wa taala waxoon ci hadisul xudsi ba ne wa ma yazaalu abdi an yataqarraba ilayhi bi nawafil. Mooy hadis boobu nga xam ne hadis bu gudd la, fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee lépp di jàngat ci melokaanu nitu yàlla yi. Nga xam ne suñu borom wax na ne boo koy jegeñ-jegeñ lu ci naafila yi da nga dem ba sopp ko.
Moom boo ko xasee bëgg rek, moom Yàlla da lay bëgg. Bu la bëggee nag, dana dem a dem a dem ba cofeel gi àgg foo xam ne yow yaay doon nopp ba ngay déggee, maanaam Yàllaay doon nopp ba ngay déggee, mooy doon bët ya ngay xoolee, mooy doon tànk ya. Loolu nag sëñ Omar Sakho bokkoon na ci ñi nga xam ne mën nañu firi hadiis bi ci ñoom, fa tabarakallahu. Kooku mooy way juróom wu góor. Ci gàttal, way juróom wu jigéen mooy soxna Buuba Ka. Soxna Buuba Ka nag doom la woon ci ñaar ñu tedd. Kenn ki di jigéen ju ñuy wax Fatou Jëbu Njaay. Fatou Jëbu Njaay moomu, way jur wi ko jur di Ibrahima Njaay, moom bàyyi Ibra Njaay moomu mook buur ba Jolof ñoo bokk benn ndey ak benn baay, ñoo bokk benn baay. Kon moom ci wàllu yaayam, di Fatou Jëbu Njaay mi jur yaayam, buur xàqan lañ, ndax dañu waroon a falu sax ca Jolof. Bi mbiru nguur yi la yàqoo, ci la maamam jooju génn fa, ñëw sanc Mbolet, maanaam dëkk Mbolet gi mu ñuy wax Mbolet Ba. Fa la nekk ba fa la tabarakallahu njabootam yu bari sax des nañu fa. Loolu mooy Fatou Jëbu Njaay. Jëbu Njaay yaayam ak baayam ñëpp ci famille buur la ñu bokk. Moom Fatou Jëbu Njaay ñu dénkoon ko Sëriñ Maska. Sëñ Maska doon borom këram, jur ci soxna Boubacar. Mu ngi taawloo ku ñuy wax Aysatu Ka. Aysatu Ka moomu moo jur Alaaji Moon Lamin Ba mi ma jur. Mu teg ci Boubacar. Boubacar moomu moo jur Sëriñ Aliou Sakho. Mu teg ci fa tabarakallahu Binta Ka, ñu dénkoon ko Alaaji Baboucar Njaay mi jur Njaay bii bi nga xam ne moo njëkk a nekk, wala nekkoon na fi Speaker of the House, mooy National Assembly Speaker bi, moom la woon ci at yu yàgg. Kooku moo ko mujjoon di denc. Waaye balaa muy sëy ak sëñ Maska, amoon na benn doom bu jigéen, moom Fatou Jëbu Njaay moomu, ñu di ko wax Xadi Jóob. Mu ngi ko juróo nag jëkkëram ju ñuy wax Ndaraw Jóob. Bi mu génnee àdduna nag, fekk Ndaraw mbokk la woon ci maam Maska. Maam Maska ñëwet doom ju jigéen jooju dem, seen askan dogoo réer, dootuñ ko xamati. Mu sàkk woon pour denc ko. Loolu moo sabab doom ju jigéen jooju nag ñu doon wax Xadi Jóob, moo jur ku ñu doon wax Oustaz Maska, nga xam ne fa tabarakallahu department, education department bi nga xam ne mooy yor wàllu njàngalem diine, muy Islamic department, fa yaakaar naa ne kenn njëkku ko fa jiite, wala bu ñu ko fa njëkkee jiitee, maqaama ma mu toll woon bëriwut ñu fa àggoon. Mu jiite woon, nekk regional director bu Islamic department fa tabarakallahu ci Gambia. Mu jur ku ñuy wax Mbayka. Mbayka moomu mu ngi woon Dakar, moo doon imaamul masjidayni, ñaari juma la nekk imaamu ratib. Waaw, le semaine bi mu jiite fii, bu ayee ci beneen soxnaam bi jiite fale, fu mu fi ayee rek mooy imaamu ratib ba di jiite. Loolu mu nekkoon itamit mufti bu mag, nga xam ne sëñ Mouhamadul Mansour ca Tiwaawan daan na wax ne xam naa ku ko ëppi këyit, waaye xaw ma ku ko ëpp xam-xam. Fa tabaarakallah, demoon ba ñëpp d'accord di ko woowee docteur Mbayka, te musul dem ci école ba am benn certificat. Loolu te it mu bari ay borom xam-xam yu bari yoo xam ne ci Ndakaaru tey nit ñi xam leen, ñuy jëriñ lislaam, ci loxoom la ñu jaar, mu jàngal leen. Mu yaroo ci loxol sëñ Babacar Sy ak sëñ Mouhamadul Mansour mu mag ma bal xaw. Ñooñu ñooy njabootu Fatou Jëbu mi jur Boubacar mi. Boubacar nag ñu dénk ko Serigne Omar Sakho, wali yu mag wi nga xam ne tabaarakallah, wax naa la ne wilaayam bokk na ci dalil rek muy sëñ Omar Sakho daan na, sëñ Maska daan na wax ne mbootu ëmbut lu gën sëñ Omar Sakho. Maanaam sëñ Omar Sakho, kenn jigéen mësula boot lu ko gën. Maanaam lu mel ni moom day mën naa am, waaye lu ko gën nag moom jafe na. Fa tabaarakallahu, loolu sëñ Maska moo ko ko seedaloon. Bokk na ci ñu mën a xam wilaayam mooy ne géntoon na Yàlla won ko teenu Kawsara, maanaam won ko Kawsara bi ñuy naan ëllëg yowmal xiyaam, muy ndoxum teraangay yonent bi nga xam ne moom lay nandalee ñu texe ñi. Mu gént ñu tànq ci kaas jox ko, mu naan ca. Mu dundaat fi 30 at yoo xam ne dana daan wax ne su ma bañutoon ñu tuumaal ma leneen, ma wax ne naanu ma, waaye dana wax ne daanu ma mar. Waaw, mag ñu am teggin lañu woon, daanuñu wonewu ci mbir. Xam nga wax ne dund naa 30 at naanu ma ndox, Loolu boo ko waxee moo am koo xam ne ci xelam day wax ne loolu lu xel mënta jàpp la, waaye bu ne daanuma mar nag, loolu teggeen la. Waaye lañ cee déggee rek mooy ne dund na mujj gi ba dee te naanaatul ndox. Tabaarakallahu, loolu rek doy na pour dalil ci wilaaya. Waaye mu jàngal nag ñu bari. Sëñ Maska wóolu woon ko ba defoon ko imaamu ratib ci Medina Baye Maska ab diir bu yàgg. Fa tabaarakallahu, loolu mooy wayjur yi ko jur.
Sëriñ Alioune Sakho mu nga dëkk ñoomi, dëkk bu ñuy wax Fass Umar Sakho. Way juróom wu góor mu ngi tuddoon Maam Umar Sakho, moo sañcoon Fass Caaxo, jur Sëriñ Alioune Sakho. Way juróom wu jigéen mu ngi tuddoon Maam Buuba Sakho, Maam Buuba Ka, Mahbuuba Ka, Mahbuuba Ka, doon doom ci Maam Muaad Ka ca Madina Sëriñ Maas. Ñaar ñii ñoo meññi Sëriñ Alioune Sakho ca ñoomi, baayam sanc dëkk bu ñuy wax Fass Caaxo ca gannaaw Madina Baye Maas, fa la Sëriñ Alioune Sakho dëkk, di borom xam-xam bu mag.
Moo nekkoon koo xam ne ku yéeme la woon. Sëñ Aliou moo nekkoon doom ci ku ñuy wax góor gu naan sëñ Omar Sakho, di wàllu Yàlla woo xam ne sëñ Omar ci jamonoom bi muy nekk ci daara, sëñ Omar lu mu mas a ñaan suba balaa ngoon mu nangu, bu dee ngoon la ko ñaan balaa bët a set ñaan nga dafay nangu. Taalibeem yam nekkaloon foofu yépp daan ko seede. Moo doon kon waa juróom bu góor. Waa juróom bu jigéen moo nekkoon ku ñuy wax soxna Buuba Anta Sali. Buuba Anta Sali moomu nag doom la woon ci ku ñuy wax sëñ Maska. Buuba Anta Sali moom ñu ngi ko tuddee woon jigéen ju naan jigéen ji bokkoon ak maam Mor Anta Sali ak Xuja Anta Sali ak Buuba Anta Sali, ñoom ñett la woon. Mor Anta Sali moo jur sëñ Tuuba, Buuba Anta Sali moom lañ tuddee woon yaayu sëñ Aliou Sakho. Kon kooku mooy waajuram bu jigéen, sëñ Omar Sakho moo nekkoon waajuram bu góor. Kon sëñ Aliou ñaar ñu ko meññ fa tabarakallah, kenn ku nekk ku ne xam na la. Maam Maska mi nga xamante ne moo nekkoon maamam, te maam Maska ci jamonoom, maam Maska wax nañ ne dund na 100 at ak lu teg. Maam Maska ku musa ñaanal dafay nangu. Maam Maska jamonoom kenn ku nekk fa nga nekk, maam Maska la fa yebal ba nga mun faa ne. Maam Maska daal ci jamonoom lépp la woon. Kooku moo nekkoon maami sëñ Aliou Sakho. Sëñ Omar Sakho moo nekkoon papaam, mooy góor gi nga xam ne lum ñaanal suba balaa ngoon mu nangu. Soxna Buuba Anta Sali mooma nag nekkoon yaayam. Sëñ Aliou Sakho si boppam mu ngi juddoo dëkk bu naan Madina Baye Mass, yaru fa tuuti mottale ab yaram Fass Caaxo.